Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu ko door rek ab Sénégalais bi nga xamante ne daat nañu koy tëj foofa ca diwaan bu Texas. Moom ci jëmi boppam rek ci mbiram Serigne Saliou Ndoye nag, ci ab vidéo yëf yi ma nga daal di xewe ca diwaan bu Texas. Kii Serigne Saliou Ndoye nag nekk ab Sénégalais, jamono ji moom lañu daal di téye rek ca diwaan bu Texas. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne rek ñu ngi koy yëkkati di ko fësal ci réseaux sociaux yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jege ñaale yi, L'Observateur daal di xam ne yëf yi nag mu ngi daal di am ginnaaw bu ñu ko tegee loxo ci ab malentendu boo xamante ne rek ci ay affaire kàddu la am. Ginnaaw nag ci ab taxi am ne nañu benn passager américain moom mu doon sàkku rek ci Ndoye mu daal di wax nag anglais ba noppi rek daal di wàññi musique bi. Chauffeur bi nag daal di koy tontu ne ko nag dama bëgg a déggu alxuraan gi, looloo tax ndax dafa daal di dëppoog suñu diine te nag damay faral di ko déglu. Bu ñu sukkandikoo ci Quotidien ak groupe Futurs Médias mi joxe boobule xibaar. Même source yi nag ma ngay daal di fàttali ci la naka noonu nag la passager bi daal di xaw a ragal tuuti nag, daal di sàkku rek ngir mu wàccee ko nag oto bi ci pleine autoroute, waaye Sénégalais bi nag dafa daal di woon bañ ginnaaw bu mu waxee ne rek yëf yi nag wóorul, maanaam daal ab ñàkk kaaraange mën na cee mën a am. Ci naka ñu ne daal la passager bi daal di gis ne rek da ko doon jéem a séquestré. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay jegeñaale Ndoye daal nañu weddi nag version bu nu mel, daal di dëggal ne rek que ne la mu daal di wax nag dara amul ca. Ci naka noonu nag la souligné rek que ne amul benn acte boo xamante ne rek mën dafay wane ne lii acte criminel la. Bu ñu sukkandikoo nag ci caractère bi nga xamante ne rek moom la daal di waxee, amul leen loo xamante ne rek niroo na fa nag séquestration. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ci situation bu nu mel nag suñu nattaango yi daat nañu woote rek ab intervention jëmale ko ci autorité sénégalais yi. Mu nekk pétition en ligne bi nga xamante ne rek daat nay recueillir nombre signature yi. Bu ñu sukkandikoo ci source secrétariat général bu Sénégal bu état bu étranger daat nay dëggal nag ne yëf yi ñu ngi ko jël en charge, waaye nag ñi ngay wéyal ay démarches yoo xamante ne rek ña ngi koy daal di def ngir xool dossier bu nu mel nag naka lay évaluer. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi mën a am yeneen i xibaar.